Loo xam ne, xam nga, dafa am loo xam ne dépassé na les maires. État nañuy commencer d'abord. Xam nga, état bi mu xamee ne jeunes yi ñu ngi jigg ay gaal di dem, mais ñan lañu gis? ONG yi, privé yi, ONG yi rek ñoo ñëw di organiser, di def ay sensibilisation. Pourtant def nañ ko à Joal, beaucoup d'ONG dugg nañ fi, ñu dajale xale yi, di leen defal ay forum, di waxtaan ak ñoom ci mbënd mi. Mais xam nga, dafa am loo xam ne état moo ko mën ñëw jàppale commune, jàppale jeunes yi. Dafa am loo xam ne mairie, xam nga lan lañ ko permettre ci budget jeunesse et sport? Budget yëpp, budget commune boo dem, jeunesse et sport ngay gis. Te dafa am loo xam ne, xam nga ne budget bu Joal Fadiouth tolluwul noo xam ne di nga ci mën a jël li nga bëgg yëpp, mais terewul ay partenaires nañuy tàllal loxo, di liggéey ay partenaires, di profité di gërëm ONG yu bari yoo xam ne ñu ngi liggéey ak jeunes yi. Beneen bi mooy wax nga affaire man, xam nga, bu ma noté wu rek, j'oublie très vite. Donc affaire mbënd mi wax nga ko. Maire aussi dénk dama affaire sociale, lépp loo xam ne lu ñuy joxe ci dëkk bi la, lu ñuy dimbali, lu mel ni bourse de sécurité sociale yi, maanaam 5000 yooyu ñuy jox jigéen ñi 3 weer yu ne. Loolu man maa koy superviser, tànn ma, mais man maay superviser programme boobu. Bépp don boo xam ne indi nañ ko fi tamit, daf ma koy dénk vraiment, ma liggéey ko liggéey bu rafet ak délégué de quartier yi, ku ci war a jot jot ci. Beneen bi mooy ma profité dellu si, parce que dafa am question boo xam ne Ibra daf ma posé question yu bari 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 bari, te bu ma ci tontuwul day foog ne dama ko esquiver. Donc dafa wax bilan. Bilan bi c'est important, parce que bu ma ñëwee ba fii te tamit waxuma un peu de bilan, danaa xaw a faillir tuuti, parce que je fais ci équipe laa bokk, ci équipe laa bokk. Wo posé nañ tama tamit question boo xam ne c'est un peu politique, voilà, boobu xawuma cee tontu. Mooy élection yi di ñëw, ñu ngi ci. Benno Bokk Yaakaar mi ngi liggéey, Benno Bokk Yaakaar ñu ngi daje. Maguette Diokh mun na ma témoigner, ñoom Marie Noël ñëpp mun nañ ma témoigner ci biir, muy PS, muy AFP, muy LD, muy Réew Mi, muy fekkee ma ci boole tous les mouvements de soutien, ñu ngi réunir. Maire mooy superviseur, mooy coordonnateur bi, parce que dañ ne Bennoo, maire boo xam ne Bennoo nga bokk, yaay superviser commune ba nga dëkk. Maire depuis ay mois mi ngi woote. Ñun Bennoo nekk nañu benn. Bu ñu nekkee benn nag, discipline nañuy doxee, parce que da Bennoo amul kenn ku déclaré gum candidat am, parce que dañuy waxtaan ba juboo. Ñu ngi ci bu ñu waxtaanee ba juboo, déglu président pour ñu mën a am benn candidat. Mais gis nañ fi ay déclaration privée laa ko mën a wax. Ku ci nekk nag sañ nga ne man la, mais waxaguñu. Boucar laaj nañ ko fi, ñëpp seetaan nañ ko, mu ne moom dafa am discipline, dafa bokk ci Bennoo. Bennoo bi nag, képp ku mu tànn ne yow yaay candidat, ñun ñëpp dañu tourner autour de Bennoo, ñu ànd ak candidat boobu. Foofu nañu toll, ñu ngi ci, presque pare nañu, presque pare nañu. Loolu foofu nañu toll. Beneen bi mooy politique bi. Xam nga, man la, man tey bu ma neexee ma yëkkati sama loxo ne candidat la. Tribune bañ may falee laa war a fexe bokk ba ñu désigné ma. Donc ngeen ñaanal ñu, incha Allah bientôt di ngeen gis ne Benno Bokk Yaakaar Joal nekk nañu benn, te bu neexee laa la yëpp dina baax. Beneen bi mooy ma dellu si ci bilan bi. Ibra moom tey sonal na ma. Bu ma paree moom, xaw ma nan laa koy def. Ibra moom sonal na ma ci bilan bi. Bilan bi moom vraiment dama am kilifa, mais du tere dinaa ci cof. Tey Boucar war na def bilan, incha Allah dina ko def, dina ko def bu baax a baax a baax a baax, parce que wax naa leen ne Promovilles diggoon nañu fi franchement, ak deuxième route bi, rocade bi dañ ko waroon defar yëpp. Mission yi ñëw na, ñëwaat, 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 mais li ci nekk rek kenn mënu koo wax. Beneen bi mooy ñu ngi defar maison des jeunes, donc maison de la jeunesse ñu ngi koy tudd, ñu ngi koy defar. Donc dinañ fa defar ay bureau. Donc Mama Ngéej commune dina fa am salle déjà. Bu ngeen ñëwee mairie, gis ngeen travaux yi commencé na bu yàgg. Mama Ngéej commune dina fa am bureau, zone bi dina fa am bureau, conseil de la jeunesse dina fa am bureau, dina am tamit benn salle polyvalente bu mag ak stade bi dañ koy defaraat. Loolu moom pour jeunes yi, pour gën leen mën a accompagner, parce que dañoo gis ne Mama Ngéej buy regrouper fu nekk lay dem, amuñu local. Donc bu ma ñëwee tamit ci vraiment abattoir construire nañ ko, même entrepreneur bi commencé na. Donc abattoir moderne ñu dinañ ko fi def. Beneen bi mooy parc de vaccination. Parc de vaccination def nañ ko fi. Boobu moom dañ koy gërëmee Aminata Mbengue Ndiaye bi mu nekkee ministre.
La maire demoon audience, kooku moom dafa diggee rek joxe, dafa digg Joal Fadiouth rek ñëw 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 def ko. Beneen bi mooy réseau hydraulique bi, def nañ ci 20 millions, dégagé nañu 20 millions pour renforcer le réseau. Kon problème mu ndox bi day daal di réglé wu, parce que travaux yi lañ doon xaar. Kilométrage Mbodiène ba Joal, tuyaux yooyu ngeen gis yëpp dañ ñu ko may si benn mission moo fi ñëw, ñu recevoir leen, ñu ne dinañ, parce que tuyaux yooyu ngeeñeen lañ ko prévoir woon, mais dañ ko dinañ dévier ba mu yegg si. Gis ngeen travaux bi yegg si na ba ci château d'eau bi. Donc dégagé nañu 20 millions pour ñu gën a renforcer réseau bi, pour connexion bi gën a neex. Mais connecté wu ba pare amoo ndox amul solo. Joal débit bi moo faible, donc loolu nañ nekkoon di renverser, may profité di renforcer, may profité di massawu population bi, mais incha Allah presque jeex na. Beneen bi mooy ma ñëw ci centre Fuenlabrada aussi, ñu ngi koy réfectionné. Maternité Joal, wax naa leen maternité Joal Fadiouth, entrepreneur bi commencé na ko, parce que lu yàgg la. Sànq wax nañu affaire hôpital, wax nañ hôpital moderne. Xam ngeen ne état moo ko mën a tabax, état ci boppam moo mën a tabax hôpital bu mag. Ñun ay poste de santé déjà Mbudaay c'est prévu, xam nañ ne sori na Caritas ak Mbudaay, léegi dafa xëcc, urgence dina am ci côté yooyu vraiment, te pour ñu génne leen day daal di difficile. Beneen bi mooy actuellement bu ngeen demee Caritas, zone Caritas bi ren seetlu ngeen ne ndox mi daw na bu baax, parce que monté nañ fa buse xel comme def nañ fa buse yoonu lycée bi aussi, travaux yi presque pare na, presque pare na. En grosso modo densification bi, courant bi, xam ngeen ne Joal lëndëmatul, peut-être desoon na quelques poches, mais génne nañ 30 millions pour extension ak densification éclairage public bi. Vraiment lu manqué Joal nekkatul làmp. Ibra, yow yaakaar naa il faut ma yóbbu la mairie pour nga xool mairie ni muy doxee. Xam nga bu ñu lancé marché, entrepreneur yi dañuy compétir. Xam nga municipalité da ngay ñëw ak sa propre moyen pour liggéey. Entrepreneur yi seen fonds nañu jël di liggéey, trésor di leen fay. Est-ce que suñu entrepreneur yi fii capacité boobu ñoom dinañ ko accepter? Parce que ñu ngi liggéey ak ñoom. Sincèrement mun naa la citer trois yoo xam ne am nañu marché à Joal, trois yi ñu fi xam ñu ngi ñëw di jël seen marché, am na sax quatrième, c'est sûr ku ci ne yor nga sa marché. Mais est-ce que ki nga xam ne moo gàddu sapeur pompier yi, jël maternité bi, quai de pêche ba am na lu mu fay liggéey, jël foyer bi, est-ce que capacité boobu suñu entrepreneur yooyu jël ay marché ba pare am nañ ko? Loolu rek la, mais du question bàyyi leen fi, parce que ñun ñu ngi liggéey ak ñoom. Ah Diallo, tey kontaan naa si question bi nga posé. Pourtant répond expliqué naa. Un jeudi le maire jot courrier bu madame la ministre, mu ne ko suba samay technicien may nañ ma ay lampe, dañ koy indi le jeudi. Maire le même jour la leen répondre ne ko rafetlu naa ko de, waaye doxalin bi laa ñaawlu, parce que nag dëkk bi maay maire, gàtt na pour nga wax ma yow sa technicien yooyu nañu jaar mairie, ma boole leen ak suñu techniciens yi ñu dem sur place. Defuñu ko, ñu ñëw commencé di wekki lampe mairie, di teg ci suuf, di wàcc ci kër yi, di yéegal seen lampe. Boobu duma ci dellu si. Beneen bi mooy sama digganteeg madame la ministre moom, boobu moom bul laal bul jege. Man moom ndeykaane muy ministre, muy président de la République, muy député ba muy maire bi, ñëpp laa yemale. Pour man nit nit la. Nit ku ne da nga war a am limite ci nit. Nit ku ne da nga war a respecter nit ki. Xam nga ndeykaan ni nii la mel, nii la mel, nii la mel, te toogewu la, wonu la ko, bu ko jàppee. Maa ngi mën a madame la ministre, ma nuyu ko au passage, du sama noon, nous sommes des adversaires politiques. La preuve, bu politique bi jàllee ay mbokk nañu, parce que sama jëkkër bi mu gaañoo, elle a formé une grande délégation ñëw jaale si ma ko, ma koy gërëm au passage, parce que man duma bañ nit, dinaa la compte ca la ngay liggéey. Xaadim, li nga wax dëgg la, dëgg la, kenn warul tànnal kenn, mais nag parti dafa am, coalition am, discipline am. Le président de la République mooy suñu mentor, donc il faut ñu déglu ko. Ça ne veut pas dire accepter, xaar ko, cela veut dire pas que lim ñuy imposer moom la ñuy jël, parce que bu ñu xoolee maire bu ñu arrangé wul it tamit vraiment duñ ko jël. Mais nañu ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jubale rek ba ñu am maire consensus. Problème Boucar, sànq am na kuy laaj ndax candidat la, tontu naa ci.
Moom mooy coordonné la Benno Bokk Yaakaar, te ci yaakaar naa ci discipline boobu la tënku, parce que parti yi ma wax yëpp, dégg ku leen kenn ku wax officiellement ne candidat la, parce que dafa am na ñuy doxee. Donc Diallo, question bi dafa revenir aat, ma lay laaj kan mooy Benno. Benno PS la, AFP, RND, Réew mi, fekkee ma ci boole LD, mouvement de soutien yi ñëpp, parti yooyu yëpp ñu ngi réunir autour du maire. Donc yaakaar naa Benno bi boobu mooy Benno. Donc je crois que Benno daal leer na: PS la, AFP, LD, Réew mi, fekkee ma ci boole LD, les mouvements de soutien, parti yooyu yëpp ñoo formé Benno, te ñu ngi réunir, du ñu toog 15 jours te gisewuñu. Waaw, yaakaar naa ki mujjee posé question, tur yi nag man du ma xàmmee visage yi. Moi je crois que xëy na da nga ñëwul Benno Bokk Yaakaar, mairie nañuy réunion, salle de délibération bi boobu Maguette Diokh mii ci ñi koy présider la bokk. Bu ñu tegee table bi, Maguette day toog ci kanam, maire toog, Louise Coco AFP toog, parti yëpp ay toog ak mouvement yi. Foofu parti feeñu fa. Maguette mun na ma témoigner, ñoom Marie Noël mun na. Xëy na peut-être beneen réunion APR siège ba moom boo fa demee APR fa nekk, Bennoo nekk demu fa. Bennoo, c'est le coordonnateur mooy convoqué ñu dem salle de délibération. Parti bu ne tu es autonome, nombre de nit yi APR di indi, le mouvement yi di indi, ñëpp fa tolloo foofu. Ma yaakaar ne peut-être réunion yi, xam nga réunion politique yi nag bëri na à Joal, marron beige yi bëri na fi, affiche yi bëri na, mais Benno Bokk Yaakaar daal salle de délibération nañuy réunir, te ñu ngi avancé, structuré nañu. Donc xam nga li nga wax tey, damay d'accord ak yow. Cheikh, je crois moo ko wax, Joal bu tardé, politique yi ñoo ko tardé, parce que état jox nañu lu ne. Am nañ fi quatre fois ministre, ministre yoo xam ne waroon nañu mën a jàpp ci dëkk bi, mais ku ñu fal ministre, boo nekkul maire doo defar dëkk bi. Man doon laa contre. Gis nga, man tey bu man bokkoon ci appareil état bi, duma campagne élection yi, damay toog sama kër ñu fal ma, parce que dafa am loo xam ne ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp, ki ci gën a ndaw ba ci gën a tuuti ci commune bi, ñëpp a war a defar dëkk. Man waruma xaar ba bëgg a falu ma soog a ñëw di def saupoudrage. Nit ñi léegi dañoo yeewu, nit ñi dañoo yeewu. Toog ba bëgg a falu ñëw def say saupoudrage pour nit ñi fal la, non, du jàll. Beneen bi mooy ki wax na ko sànq, Bennoo bi pour ñu ànd, mais man je suis entièrement d'accord. Tey bu ma sañoon, muy maire bi, muy ministre bi, ñun ñi bokk Bennoo ñëpp ay ànd, vraiment day daal di neex, mu simple, ñu defar dëkk bi. Ki nekk ci kaw, ki nekk fii, ñun ñëpp ñu boole suñuy force pour commune bi mën a développer. Loolu moom dama leen ci rejoindre vraiment, parce que man it politique laa de, mais dëgg bu jotee dama koy wax. Li ñu gën a tardel, politiciens yi ci lañ bokk. Donc soxna si, question bi am na solo torop. Xam nga ñun bi ñëwee 2014, dañu fi fekk benn état de lieu boo xam ne bu doy waar. Xam nga Joal rëyul, rëyul, ñëw fekk ñu dagg ay boulevard, lotissé de gauche à droite. Tey Boucar bu jógoon ne day dindi yoon yi, DSCOS ñëw, DSCOS ñëw na fi, DSCOS jóge nañu Saly ñëw fii mission, mais lu doy waar, am na boulevard yoo xam ne arrêté nañ ko ne bu fa kenn dëkk. Am na bâtiment yoo xam ne tey boo demee entre Ngasobil ak premier këru Caritas yi, foofu ñun ñoo demoon arrêté. Man mii porté nañ ma plainte, dem naa foofu buddi fa ay borne, ñu jël ma yóbbu ma gendarmerie, je te le jure. Waa ji procureur la dem, procureur institué pour ñu convoqué ma. Biñ ma convoqué gendarme, ma ne ko maa ko buddi, parce que waa koñ bi ñooñu woo nañu, mbedd la. Waa ji mu ne dañ ko ko jaay, yi génnee kayit, koo wax mu ne dañ ma jaay, génnee kayit. Xam nga loolu day doy waar, mu doon loo xam ne daal mu ngi noonu, état des lieux boo xam ne dañ ko fay fekk mu gën a yokku nag. Mais affaire foncier bi moom dafa critique, ça je vous le dis. Foncier duma ci nangoo xuus bu sori, parce que yoruma ko, dénkuñ ma ko, maire nañ ko dénk. Mais loolu daal xam naa ne dox nañ. Man mii yóbbu nañ ma ci gendarmerie, je te le jure, ñu porté ji ma plainte ci kii ne dama buddi borne jàmbur, te fekk dañoo ñëw ci CM bi. CM bi nañu jël dagg ñetti kër, ñu wooñu, ñu jël oto dem buddi ko. Bi ñu buddee ñu jël si ñu, man dama toog ba ñu convoqué ma, man leen man maa ko buddi, te bu ma delluwaatee foofu fekkaat ko fa dinaa ko buddi. Voilà, merci Mami Fatou. Ma tontu la balaa maa ñëw ci benn question bu ma tëboon, mooy question wu Tanba ak programme tourisme bi. Donc Mami, wax nga dëgg, foofu poste bu Mbudaay bi moo am problème. Xam nga foofu def nañ fa benn poste bu bees.
Fexe nañu ba poste Daaru Salaam bi tàkk, mais boobu ñu ngi ci parce que ki ko defaroon, matériel bi mu utilisé woon moo baaxul ak Sénélec. Maire bind na lettre, lettre baa ngi mairie, institué ko Sénélec pour waa ji ñëw mën a remplacer poste boobu. Élément ay pièces la, parce que du ma technicien, mais ay pièces yu ñu war a remplacer la ci biir la. Mairie jënd na temps yii ba defar bu Daaru Salaam. Je crois que bientôt, parce que maire barki démb rek mi ngi koy soulever waat bi ñuy réunion. Donc problème de poste la, mais du question dañoo bëgg a taal fii bàyyi fii. Bientôt incha Allah ce sera réglé. Mami, ñu leen di masawu bu baax a baax a baax. Beneen bi afa am sànq ku posé ci kaw problème tourisme ak tan bi. Gis nañ ne jën amatul Joal, tourisme bi reculé na, culture bi reculé na. Ça c'est vrai, ça c'est vrai, parce que bu ñëpp demee ci jën jën jën, bu yàggee jën amatul rentabilité. Xam ngeen ne jën ñi mu doon may xaalis bu njëkk ba mayeetu ko. Loo tax actuellement monde bi dafa changé ba nit ñi ñu ngi xool naka nañuy réfléchir pour trouver des activités yu mën a remplacer jën yi, parce que lakk jën du continuer. Donc y a beaucoup de projets, beaucoup, beaucoup, beaucoup. Joal, projet bi ñu war a njëkk a xalaat mooy projet pisciculture. Naka nañuy def bay élever ay jën, parce que bras de mer bi ñu am, parce que géej gi ñu am, war nañ ko mën a exploiter. Mais loolu xam ngeen ne projet la boo xam ne c'est de gros investissements loo xam ne ñëpp doomu dëkk bi ñëpp a ci war a jàpp, muy mairie bi, muy ministre bi, muy ñëpp a ci war a jàpp pour ñu am projet yu mel noonu. Bu ngeen seetloo, ñu bëri dellu nañ ci mbéy bi. Joal xamuñu woon jardinage, xamuñu woon maraîcher. Léegi ñëpp a uti seen tool di béy, di béy légume, nawet bi di béy. Yooyu yëpp c'est des projets yoo xam ne dañ ko war a réussir. Joal tourisme, Joal waroon na dépasser fii. Waaw, ma ñëwaat rek ci projet yi. Xam ngeen ne Joal Fadiouth lakk jën nañu xam, transformé jën, jaayi jën. Bu yàggee géej gi jeex na, suñu géej gi jeex na. Te da activité boo xam ne bu ñëwee ñëpp ñëpp sous région bi ñëpp ñëw ci benn activité dootul dox. Loo tax il faut que ñu réfléchir sur un projet à Joal. Li ñu xalaat mooy pisciculture, naka nañuy def ba élever jën. Tey Touba wane nañ fa semaine bii rek benn tool ñu fay élever jën. Ñun ñi am lagune baa ngi nii, océan baa ngi nii, war nañ mën a xalaat sur des activités yoo xam ne dañuy wàññi lakk bi, dem béy jën, comme niñ koy wax élever jën. Beneen bi mooy Joal Fadiouth xamuñu ko woon béy maraîcher. Léegi àll bi yëpp ay tool la, parce que xam nañ ne géej gi doxatul. Waaw, ma tontu ñaari questions yi mam yi. École Caritas bi, c'est dommage, sur le plan y a plus d'espace fu ñu mën a def foofu école. Peut-être sur le nouveau lotissement bi ñu def fii, prévoir nañ fa une école, mais dina xaw a xëcc. Beneen alternative bi ñu amoon mooy l'ancien lycée, ñu jéem fa trouver def fa primaire, mais c'est prévu pour un CM. Mais am na benn enseignant bu ñëwoon mairie ne pour vraiment bu ñu leen mën a jox quelques classes, ñu augmenter bu Santhie 2 bi. Mais Caritas moom xanaa jéem a créé waat ay salle ci biir école ba. Loolu moom parce que am na espace, ñu jéem a créer ay salle foofu. Je crois que foofu c'est prévu des salles de classe pour Santhie 3 foofu biir Caritas. Donc Diallo, ci personnel bi moom c'est le maire qui change ou bien qui affecte. Xam nga personnel bi moom toujours y a des niveaux, am na ay diplôme, am na poste yoo xam ne peut-être il faut avoir un tel diplôme pour nga mën koo occuper. Mais loolu daal ci maire la, loolu maire ko moom, donc man moomu ma ko. Xam nga licence de pêche yi, d'accord naa, mais wàccee président moom du sama pouvoir. Bu 2024 jotee nag, ku nekk am nga sa choix, sa liberté nga dem. Man ku ma xam ne dama am liberté, man fu ma neex ma voté, kenn moomu ma, parce que je suis libre, yoruma poste de responsabilité. Tey bu ma neexee ma contre Macky Sall, mais je suis dans, maa ngi ci mouvance am, incha Allah fa laa bokk. Mais licence de pêche yi ñoo rey géej gi, loolu moom dama koy d'accord ak yéen, parce que bi bateau yi étranger commencé ñëw ci la jën gi, géej gi jeex. Loolu moom dëgg la, mais dëkk day dox. Tey amoon na benn mission française bu fi ñëwoon def fi ay jours, invité une délégation de Joal, ñu dem seen dëkk, dañuy élever des poissons ak ay huîtres, tout ce qui est fruits de mer, crevettes. Je crois que buñ ko visité woon, du ngeen wax ne pisciculture bi baax na. Mais loo gis dafay am alternative. Beneen bi mooy tourisme bi, ma dellu si ci, xaw naa ko fàtte.
Joal site touristique la, mais malheureusement exploité wuñ ko. Tey da ngay am gan, doo am sax fu mu tëddi. Tubaab bi léegi dañuy loger Saly, ñëw yendu Fadiouth, visiter île bi, ñibbi. Xam nga tubaab bu xasee visiter benn yoon, ñaari yoon, dootul ñëw. Suñu hôtel yi, restaurant yi ñu amoon sax ñu ngi tëj. Mais nouvelle frontière bi mu waxee daf fiy ñëw. Looloo tax opposé wu ci dëkk baaxul. May lancer jeunesse bi ba ñu fi indilee nouvelle frontière, population bi jóg, des politiciens monté leen ba ñu taal site ba, nouvelle frontière toxu. Tey hôtel boobu bu fi nekkoon, Joal doon na développé ci, doon nañu am ay emploi, dëkk bi doon na de commerce bi doon na dox, lépp di secteur yëpp doon na doxi. Mais malheureusement des politiciens boobu ñoo nekk ci ginnaaw ba nouvelle frontière dem. Déjà cap baa ngi nii, géej gaa ngi koy jël. Donc tubaab bi bu ñu fi installé woon, doon nañu def digue de protection, protéger l'île de Fadiouth. Mais maintenant Joal est menacé, Joal est menacé, parce que tey boo toogee Joal, littoral bi ak lagune bi motatul 1 kilomètre. War nañu tiit, war nañu tiit. Donc ñun ñëpp war nañ ci jàpp. Joal ñëpp ci war a jàpp. Beneen bi mooy culture Joal moo doon attiré, mais maintenant boo ñëwee Kër Senghor ngay dem, la fa nekk moo fa nekk, île de Fadiouth ñibbi. Moi je crois que Boucar avait un bon programme de tourisme. Yooyu yëpp cinq projets la yoo xam ne teg na ko ci loxo président. Man ñu ngi taxaw président mu defar document bi, jox ko président main à main pour que Joal dox. Joal culture nañ ko xamee woon, cosaan bi, cosaan bi, yooyu yëpp quand même. Ba heureusement y a des associations yu commencé jóg pour créer waat cosaan bi. Dañ leen di encourager, di leen féliciter. Mais question yi daal am na solo trop trop trop. Waaw, Diallo honorable moom dama koy gërëm. Moom xam na, man xam naa. Moom laa njëkk a àndal ñu dem France. Mu nekk nit ku oyof, nit ku baax. Ba ma demee ak moom damay ree ba sonn. Mu nekk nit ku humble, un technicien, un organisateur. Nee naa la Parti socialiste ñun mënuñ koo fay. Beneen bi mooy yàgg. J'ai fait 30 ans de conseil municipal. Xam nga sànq CV bi bu ma ko toppoon day jël émission bi, parce que dama ko tënk rek, dama ko tënk. Fi ñu jaar bëri na, li ñu def bëri na, li ñu yor bëri na, macha Allah. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, mais di gërëm nit ñi aussi. Joal Fadiouth dañ ma bëgg. Man dama naan aw ma fi noonu, parce que lu ma bëgg ci dëkk bi dama koy am, lu ma bëgg dañ ma koy may. Tey jii ku ma dem ne la may ma, danga may may. Kon mënuma leen fay. Ngay woote ñu lay wuy si, di ñëw di la seet si, di la diis seeni soxla, loolu rek doy na. Koo ci problème bu ma am, ku ma yëkkati kenn da koy régler. Kon dama maa ngi gërëm ñëpp ñëpp ñëpp. Xam nga depuis 92 ba léegi yàgg na. 92 ba léegi ñu ngi ci politique bi. Presque j'ai fait cinq mandats. Tey le conseil municipal maa ciy doyen. Li may nekk nekk xale, conseil yëpp tey maa ci ëpp mandat. Def naa 30 ans de mairie. Looloo tax souvent bu ñuy wax man leen retraite laa gën a gën a jege. Mais nag bu ma gisee jeunes yi, gis ñeneen ñi rek, da ngay am gën a am courage. Di gërëm ñëpp nag. Question yoo xam am na yoo xam ne moom dinaa jéem a défilé waat, jéem cee tontu. Mais ba tey ci bilan bi ñu waaw, wax nga lu am solo ba tudd quai de pêche. Foofu tamit il faut ma taxaw fi, parce que Joal Fadiouth ñu bëri dañoo umpale fonctionnement quai bi. Quai bi c'est une gestion presque privée, mën naa ne privée, parce que État du Sénégal ñoom ñoo ko jox les acteurs de la pêche, muy pêcheurs, mareyeurs. Seen GIE bi moom ñoo leen ko jox. Mairie benn représentant la fa am, te li ñuy jox mairie c'est après dépense la. Après dépense, pourcentage bu ndaw la fa am après dépense. Donc quai bi moom ak commune bi, mun naa ne c'est opposé. Beneen bi mooy gestion bi c'est privé, mairie amu ci droit de regard. Xam nga fan nañu yem? Boo jëlee tëli bi bay dugg ci seen barrage boobu, li ci des quai bi moo koy gérer. Ñoom ñoo koy gérer seen bopp. Mairie day xool rek, droit de regard ak benn pourcentage bu ndaw la ci am. Looloo tax affaire gaal, affaire foofu yëpp vraiment mareyeurs yi la, acteurs yi la. Loolu foofu laa ci am lu may wax. Mais terewul mairie am na ci droit de regard, parce que sa population fu mu nekk, yow war nga am droit protéger leen, war nga bu am droit organiser leen. Boulanger yi ni ñu def ba organiser wu, je crois que secteur yëpp war nañ mën a def ba organiser wu.
Parce que ñoom bu ñu nee grève, ñëppay grève, bu ñu nee lii, ñëpp ànd ci. Donc war nañu fexe ba vraiment chaque secteur ñu organiser wu comme ni waa tan bi def. Tan bi tamit organiser wu nañu, xel comme organiser wu nañu. Ah, site boo dem, ñoom organiser wu nañu, am nañ bureau buy dox, organisation boo xam ne interne def nañ ko. Beneen bi mooy tan bi tamit am na un projet moderne, dañoo ko bëgg a moderniser. Ça, c'est le ministère de la Pêche, ñu ko ciy gërëm au passage bu baax a baax baax. Ñuy ñaan acteurs yi rek, projet bi bés bu sottee yépp, yal nañ ko jëriñoo te def ko seen moomeel. Waa Diallo, noonu la, parce que tey président, il faut ñu am lu ñu teg. Donc noonu la, c'est le candidat à la candidature, parce que démocratie nañu nekk. AFP mun na am candidat, PS am candidat, Maguette expliqué na ko, LD am, mouvement yi am candidat. Bu boobaa dañoo def commission sage. Commission sage yooyu ñooy dajale candidature yi, ñu waxtaan ba mën a dégager un seul candidat, ba nga xam ne président peut-être mun na ne Joal de diw laa fa bëgg. Ñu ne ah président, ñun bennoo bi de daje nañu ba diw mi nañu tànnoon. Mu ne dem leen waxtaane. Mun nañ toog waxtaan ba trouver un candidat de consensus. Te loolu la ñuy ñaan rek bu ñu bëggee bennoo bi réussir, loolu rek. Maanaam di leen biral ne sonn ma, di leen biral ne kontaan naa ci yéen ñëpp ñëpp ñëpp. Macha Allah, gisuma fi benn question piège, te émission bi am na solo. Man mii sax jàngat naa ci lu bari. Ma ne ko man mii sax jàngat naa ci lu bari. Di leen wax ne mairie bi, Boucar bi mu toogee 2014, dafa ubbi loxoom, woo ñëpp, ne woo na bépp waa Joal Fadiouth koo xam ne am nga idée, am nga capacité, nga ñëw. 2 ans yi passé, madame le ministre bi muy defar latérite yooyu, dafa ñëw mairie, maire ne ko demal defar yi. Kon buñ ko nommé ministre, ñun ñëpp ñu sargal ko. Kon lépp lu muy def, ñun dañ ciy ànd. Mais loo gis aussi dafa am yoon. Xam nga borom kër boo ñëwee di tabax, bëgg a tabax néeg ci këram, doo ko yëgal, danga koy tàggu. Doo ko yëgal, danga koy tàggu. Beneen bi mooy question bi ngeen posé wul, mooy carte d'identité yi fi jaar. Carte d'identité yooyu, c'est la même chose. Mairie dafa toog ba romb Waly Diouf, xale yi rang fa, ndeke ay jour ñu ngi enregistré ay carte d'identité te waxuñu maire, jotuñu papier, jotuñu dara. Maire am na droit arrêté ko. Bi mu ko arrêté, ci la jot benn note, ñu soog a continuer pour tout le monde, parce que carte d'identité bu ñëwee dans une commune, ñëpp dañu war a enrôler. Mais parti bi warul dem ramasser ay carte d'identité di enrôler ay jeunes, wàcciñ ci des. Loolu yëpp ñu régler ko. Donc y a eu des formations. Ibra, du question bëgguma ci tontu. Tontu naa domanial bi la, tontu naa fi ma war a yem. Xam nga groupe boo gis, y a une personne habilitée à expliquer en profondeur. Effectivement, boo nekkee adjoint, duñ la dénk lépp. Dafa am domaine de compétence yi la maire dénk. Maire moo yor pouvoir bi, moo naan dénk naa la ci lii ak lii ak lii. Am na lu bari balaa ma cee wax, il faut que ma am ci accord am, wala ma dem tàggu ko ba mu ne ma demal nga wax lii, parce que damay bañ dugg ci domanial bi wax fi loo xam ne bu subaa ñu may rectifier, ou bien ñu ne ma non, war a woon wax lii wala def lii def lii. Posé nañ ma Caritas, j'ai dit y a des boulevards yu ñu morcelé. Man mii nee naa leen yóbbu nañ ma police. Xam nga ni domanial bi, man bon bu ma ci cofoon tuuti, du question xamuma. Lu ngeen ma posé, am naa réponse bi, mais discipline dafa am ak fi ma war a yem. Loolu rek la. Ibra, di kontaan nag ci yow. Yow moom, il faut ma gis la. Voilà, may gërëm ñëpp. Xam naa li des bëriwul. May gërëm ñëpp vraiment, di sant ñëpp, di leen wax ne maa ngi fi. Heure bu ngeen ma invité, dinaa ñëw pour ñu discuter domaine yu bari bari bari. Dafa am loo xam ne bu ma ko exposé woon fii, question yi dina gën a bari. Beneen bi mooy dafa am question bu ma ñoraat, ma bëgg cee dellu si, mooy question subvention des femmes. Loolu moom, jigéen ñi nañ ko génnee seen bopp, loolu amul. Donc subvention quinzaine de la femme ak les femmes d'exception yi ñu doon décorer la, chaque maximum pôle yi 1 million la doon génne, ñu def ci journée, togg ci ay añ, décorer, jënd ci ay décoration. Li ci des dañ ko doon dindi 300 000, yóbbu dans le département, participation commune bi. Donc dafa am loo xam ne ay erreur la, ay déformation. Joal Fadiouth dañoo mun déformer, dañoo mun créer. Yooyu yëpp nañ koy éviter ci sa digganteeg sa morom. Loo xamul nga ñëw, man sama porte est grandement ouverte, ku ñëw poser question. Mais doy na waar, àdduna moo bindee noonu. Ku jiitu, il faut ñu xaj mbaw la. Beneen bi mooy le bilan de notre gestion.
Parce que gestion moom, boo ci xasee ba bokk ci nga bokk. Tout le conseil municipal est comptable de cette gestion. C'est pas parce que élection ñëw na nga am un autre candidat commencé daw le conseil, doo ñëw wala di sànni xeer. Non, tout le monde est comptable. Donc man, je suis comptable à 100. Xam nga, du question bañ histoire, mais luñ fi fekk la, dañ leen jox quai bi. Ça, c'est le ministère de la pêche. Communes yi mënuñ ci dara, xeex nañ ko ba sonn, mënuñ ci dara. Ablaye Wade moo leen ko jox, mënuñ ci dara. Tant que changement amul, duñ ci mën dara. C'est 40 % après dépense. Li ci metti mooy ñoom ñooy gérer ba def seeni dépense, fay seeni lépp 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 lépp, li resté nañu dindi 40 % jox mairie. Xam nga loolu doy na waar. Li nga wax, xamuñu dëkk bi. Ah kay, Boucar xam dëkk bee tax mu gañe ko. Mais nag dafa am loo xam ne état bu ko décidé, maire mënu ci dara. Li ñuy ñaan kay mooy un changement. Li nga wax rek, ci kaw ba ci suuf, changement boobu bu ñëwee, vraiment ñu jéem a gën a taxawaat pour Joal Fadiouth, parce que ñun liggéeyal Joal Fadiouth rek moo ñu ñor. Te benn secret de dinaa ko wax fii, duma ko nëbb kenn. Mairie de, ku ko xalaat, dama naan mairie jarul sax xëccoo, jarul sax wax ba sonn, jaru ko, parce que mooy liggéeyal askan bi, mooy liggéeyal askan bi. Ku ci nekk di développer sa bopp, yow ngay développer nit ñi. Loolu mooy mairie. Beneen bi mooy, xam nga, nit ñi, mairie bi c'est ouverte. Population bi dañoo war a am culture jékki-jékki ñëw mairie, toog ak maire, poser ko ay question, laaj ko moom. Beneen bi mooy may sant, il faut ma sant vraiment, di gërëm. Temps bi dafa gàtt. Beneen bi, vraiment je demande une autre émission boo xam ne dinañ ci gën a développer, parce que li ma prévoir yow yëpp wax ko dafa des. Beneen bi mooy présentation. Am na fooy toll yu bari da nga koy denc, mais Maguette wax na ko, wax na ko, wax na ko, wax na ko bu baax. May gërëm sama famille, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Joal, aw ma seen fay. Bëgg, xam nga, bu ma nee ñëpp a ma bëgg, noonu amul ci dëkk bi. Ay adversaire a fi am, mais noonu amuñu. Bëgg moom ñëpp a ko def, mais adversaire politique rek nañuy am. Politique rek moo ñuy séparer te du sori, parce que lu xew ñun ñooy nekk ensemble, lu xew ñun ñëpp ñooy ànd, dëj bu amee ñooy ànd, yal na yéex, ngénte bu amee ñun ñëpp ñooy ànd. Kon ñun ñëpp vraiment benn nañ. Waaw, kontaan naa. Balaa ñoo tëj, vraiment Ibou, sama conseiller technique, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax baax. Kenn gënu la, c'est le coordonnateur de l'APR. Macha Allah, fu ñu daje nga wàcce sa bopp, ku baax nga. Diallo, maa ngi leen di remercier. Question yi nag jeexagul parce que des na, dañ koy suspendre rek ba bu gaa yëpp jàllee, ma jàllaat rek. Merci Diallo ak sa équipe, di nuyu participants yëpp, di leen ñaanal yal na Yàlla def jàmm ci ñëpp, ci njaboot gi, ubbi xéewal yi, may wér ñëpp. Yal nañu Yàlla jàppale, sàmm ñu. Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Étoile Jamono, nuyu naa leen de, ziyaare naa leen, bëgg naa leen.